الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال الوثر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi tolloon ci suratu Nisaa, taxawoon itam ci aaya 96, fa sunu boroom doon fàttalee nit ñi, ñi nga xam ne dañu jihaad seen bakkan ak seen alal. Ñoo islaam, ñooñu am nañ martaba boo xam ne ñi nga xam ne dañu toog te am ngànt, ñi la ëppale nañ leen ko. Yooyu daal ci doon jàngale. War a commencé nag ci ñi nga xam ne dañu tuuboon te gàddaay yu ñu dem Madinatul Munawwara, ñu rey leen bisu Badar. Xam nga wax naa la ne bu njëkk ba njëlbeenu lislaam gàddaay farata la woon. Ku gàddaayagul sa lislaam matagul. Waaye gannaaw fatihu Màkka la done yi sensé. Dégg nga? Moo tax mu ne inna alladina, nekk gaa yi nga xam ne dey tawaffaahum, faat na leen, rey na leen, almalaikatu, malaayika yi. Tama tam wóor mu nekk benn malaayika kese, mu jamoo ko foofu, def ko mbooloo. Ñee da cee jublu pour màggal ko rek. Ñenn ñi ne déedéet, ndax xam nga doomu aadama dafa am malaayika moo xam ne moo jël ruugi ba ci óom yi, benn bi jël ko ba ci ndigg li, benn bi ñëw ba ci dënn bi. Malakul mawtu mooy mottali la ci des. Foofu wuute la. Dégg nga? Malaayka yi koy jàppale moo tax ñu jamoo ko, am nañu wax loolu. Am ñu ne déedéet, dañ cee jublu màggal ko doo nga tax na. Su ko defee malaayka yi su ñuy jël ruuxu ñi nga xam ne gàddaay ñu woon. Xaalu ñu ne nan waaw yéen, fii ma kuntum, ana ci ban affaire ngeen nekkoon ak nan ngeen taxee woon ci seen diine ji? Ci lu ngeen nekkoon? Ci lu ngeen nekkoon, leeral leen. Xaalu ñu naan ñun daal lu tax mënuñu woon a gàddaay mooy kun naa nekkoon nañu mustadaafiin, nekkoon ñoo xam ne way doye di lañu, way feebul lañu daal, lottoon nañu lool pour mun génn fil ardi, ci Màkka. Ñu ne waaw yéen, alam takun, xanaa nekkutoon ardullahi, suuf si yàlla sii di àdduna si yàlla bii, waasiatan di aji yaatu? Aha kay, yéen a ngi fii, ñu leen di xatal seen diine, ngeen ci am jafe-jafe, demal fuñ la xataleewul. Fa tuhaajiru, ngeen gàddaay, fiihaa ci suuf soos, te bàyyi réew mii nga xam ne dañ leen fii noggatoo, te seen lislaam pour mu mat foog ngeen génn fi, te yéen nanguwu leen fee génn, lu xew? Fa ulaayika, yooyu la gaay daal, mahwaahum, seen tabbiwaay, seen tafuwaay moo di jahannam. Wasaa a ñaaw na masiran cig mujj. Am na ñoo xam ne nag amuñ pexe pour génn, ndax ay handicapé lañu, wala dañoo nekk jigéen, wala dañoo nekk ay gone. Kooku amuñ pexe pour gàddaay. Illal mustadaafin, ndare ñi nga xam ne ñooy ñe dañuy ñe ndare way doye di, ndare way doye di mina rijaali, ñi nga xam ne dañu feebal ci góor ña, Ak jigéen ñi. Wal wildaani ak gone yi. Ak gone yi gàtt yi nga xam ne mënuñu dem fenn. Ñooñu nga xam ne laa yastatiicuuna amuñu kattan. Xiilatan ci benn pexe. Bu ñuy def pour mën génn. Ñooñu daal taxul may wax moom. Te wala yahtaduna mënuñu gindiku. Sabilan ci benn yoon. Buñ mën a teg daal pour mën a génn dëkk ba. Amuñ ko woon. Dégg nga? Du wàllu financement, du kattan nga, du mën-mën nga, du dara. Ñooñu nag baal naa leen moom. Fa ulaaka yoo la gaay asallahu amaana sunu boroom an yaafoo mu baal anhum ca ñoom. Wa kaana mësul dañ di ne allahu yàlla sunu boroom afuwa di baale waa koon, waa xafuura di jéggale waa koon. Dégg nga bu baax. Aaya ji ñuy waaj wax ne ñi mi ngi wàccoon ci kooku ñuy wax Jundu ibnu Dumra. Ci la wàccoon. Ba yàlla waxee lii mu dégg ko. Te yàlla mu ne man de wax dëgg yàlla ñi yàlla sette bokkuma ci. Ndax man am naa pexe, am naa alal joo mën a yóbbu ba Madinatul Munawwara. Kon nag bis ni ki tey sama njaboot yéen laa wax duma fanaan ci dëkk bi tey. Génne leen ma. Ñu génne ko, génne ko ba dem ba boori Tan'im ay quelques kilomètres. Yàlla jaray ko. Ba mu yégée ne mi ngi ci sukuraat nag, mu fëggale ñaari loxo yi ne yow yàlla, lii de yaa ko moom, lii sa yonentaa ko moom. Jaayante naa ak yéen ñaar ci loxo yi, xam ne daal bëggoon naa ñëw te ñëw naa ba ci yoon wi, ah nga dogale nii nga dogale. Ba mu faatoo nag, ah yéeféer yi di wax, jullit ñi di wax, ñi naan ah ay ko rek danoon dof lu kay moom mu toog fee rek du bëgg noflaay. Ah bu ak seen Madina da yëf yi gën a mat. Waaye comme génn na Màkka te agseegul Madina moom kooku mbiram leeragul. Yéeféer naan moom ni mu toll, ni mu màggatee, bàyyi ko rek muy jaay mën a gisal di jaay waane waanewu, di jaay bëgg bës rek, war na dee ci àll ba de. Yàlla dikk nag di leeral ca loola. Dégg wax bi nee wa man yuhaajir képp ku gàddaay fi sabilillahi ci diine yàlla ji, yajid dana am fil ardi ci suuf si muraaxaman gàddaayeekaay. Dégg nga? Dana fi am fu mu dem mën faa gàddaayee. Dégg nga? Kasiiran bu bëri lool. Wa saatan ak wërsëg it dana ko am bu fekkee bàyyi koo na fa mu nekkoon jëm feneen. Dégg nga? Boo gisee muraaxama bi nag mu firee ko gàddaaykaay, maa gàddaaykaay boo xam ne dana ci mën a toroxale ay noonam rek la ci jur, moo tax ñu ko firee gàddaaykaay. Dégg nga? Sunu borom ne wa man yaxruj képp ku génn min baytihi bàyyi ko ci këram muhaajiran muy aji gàddaay ilallahi jëm ci yoonu yàlla, pour ma ngay gàddaay rek pour diine yàlla ji jëm kaw, wa rasulihi ak ndawam loolu pour diine yenent bi jëm kaw li ko yàlla jox mu jàppale ko ci. Su ma yudrikuhu topp dab ko almawt, faatu ca yoon wa dab ko, kooku dafa mel ni comme ko àgg Madinatu Munawwara, ndax yéene ba rafet na. Tuug ndax yéene ba rafet na. Faqad waqaa sax na ajruhu yoolam alallahi war yàlla, ndax moom lañ war a def def na ko, la gees yàlla dogalee noona. Waaye bu deem amutoon day dem fa ñëpp nekk. Wa kaana mësul dañ di ne allahu yàlla suma boroom gafuura di ku bëri sutura, waaye rahima di ku bëri yërmande. Lu muy jàngale foofu mooy salaatul musaafir. Waaye fii nag da koy jàngale jàngalinu koo xam ne dafa nekk ci jamonoy xeex, dana ci ñëw mu gën a yaatu. Ku demee ni Daawuda Zahiri moom daf ne yàlla ba muy jàngale jullit wàññi Tuddul distance. Comme tuddul distance nag, amul distance, nu la neex wàññee. En tant que da ngay tukki rek, doonte gàlloom gi nga jëm, bu la neexee wàññi. Daaw na zahir yi moom noonu la déggee. Waaye ñoom imam Malik déggee wuñ noonu de. Zahir yi moom texte bi ni mu ko fekkee rek, amul ñoo di jëme fenn. Moom daal amul taawil, amul dara dara dara, noonu da nga koy bàyyi. Moom noonu la déggee. Loolu moo taxoon barki de muy wax ay ñetti jabar, juróom-ñeenti jabar rek yu kenn xamul. Moom daal ma ngoog rek. Dégg nga? Sunu borom ne wa ida darabtum, ndegam yéene ngee tukki fil ardi ci àdduna bii, te distance bi mat distance wàññi, comme ni nga ko xamee ñu waxoon la ko fi fan yee. Ah, te itam condition yëpp daal daje na. Kon bu boobaa def leen lii mu bëgg a wax. Fa laysa aleykum, warul leen junaahun benn bàkkaar déet mu leen di war. An taxsuru ci wàññi gi ngeen di wàññi. Mina salaati ci julli yi. Julli gu nekkoon ñeent, nga def ko ñaar. Am nga ci droit. Ci sartab in xiftum, ndegam ragal ngeen. An yaftinakum, ba fitnaal leen. Fii nag da ngaa waxee ci buntab salaatul xawf. Waaye nañ la ko mayee ci salaatul xawf itam. Noonu lañ la ko mayee, dégg nga maam, subatul xawf. An yaftinakum, ba fitnaal leen. Alladina kafaru. Ndax mën ngeen fee nekk di julli julli gu yàgg, yéeféer yi ñëw dal ci seen kaw. Loolu nag doxul. Yenent bi nag nee na loolu nag sarax la. Yàlla moo leen ko sarax. Wàññi koor yeeg, dog ci koor yi jamonoy tukki, ak wàññi julli yi. Kon ay ca jël leen ko. Xam ne lu tax mu def ko te billaay bala nga xam. Ngay tukki fi sori, yàlla dajanteeg nga sonn. Waaye da nga xam lu tax yàlla def loolu wala. Fekkee tukki woo tukki bu sori nag, wala sonnuloo ci yoon wa, suñ la koy wax ah waaye moom daal mooy ni fi nekk, avion yi nekk fi, bateau yi nekk fi, coono boobu nangam nangam. Waaye xamal sa bopp rek. Xamal sa bopp, bu ko jekko ba nga yaakaar ñëpp jekkoo nañ ko noonu de. Yàlla moom xam na li muy def. Nee na innal kaafiriina, wér na ne yéeféer yi, kaanu nekk nañu, lakum pour yéen, aduwan di noon, mubiinan bu bir nu ñuy noonee. Xanaa nooneel goo xam ne daal dafa leer nañ, amuñ ci génn ak triché, dañ leen koy wan mu jeex tàkk. Léegi nag mu ñëw suñu nekkee ci attaque yi ba waxtu julli jot, nan la ñuy def? Loolee la bëgg a liggéey ci dig digal yi. Suñu borom ne wa ida kunta, ndegam nekk nga yow Moustapha, moo xam dangaa teew wala dangaa tukki, fiihim, ca mbooloo ya, ca mbooloo ya, ànd ak it nga ragal noonu yi bett leen, te yéen a ngi nekk ci xeex. Fa akamta, taxawalal, lahum ñeel leen, as-salaata, taxawalal julli comme nañ ko daan defee. Léegi nag bu boobaa da ngay xaaj mbooloo mi ñaari xaaj. Benn bi ànd ak yow, bu fekkee tukki wi de, ñu ànd ak yow ñaari rakka. Bu fekkee da ngay tukki nag, mu nekk julli gi wàññi, ñenn ñu ci nekk benn rakka ngeen di ànd. Dégg nga wax bu baax. Fal takum na taxaw taayifatun ab kuréel, minhum ca mbooloo ma, maaka ànd ak yow ci julli ga. Buy ñaar rakka ñu ñaar rakka, ah, après mu jeex. Buy benn rakka muy benn rakka, après mu jeex. Wala yaaxudu, na jël, nañu jël aslihatahum, seen gànnaaya mooy seen armu ya, téye ko. Fa yaa sajadu, bu ñuy jullee, fal yakunu na nekk min waraayikum ca gannaaw mbooloo may julli. Dégg nga, beneen mbooloo. Dégg nga, maanaam dégg nga, beneen mbooloo nekk seen ginnaaw. Tabaarakallaahu, di leen garde. Dégg nga bu baax. Pour lan? Bañ ko leen song. Suñu jullee ba pare, yéen ñu yoroon gànnaay ya, ngeen teg gànnaay ya, ñi doon julli ñëw gàddu gànnaay ya taxaw tiim leen ngeen julli. Nii la.
Fal taati na dikke taifatun mbooloo uxra beneen moo xam ne lam yusallu julleeguñu. Fal yusallu ñu julli maaka. Ñu julleegul te yoon gànnaaya. Nañu ñëw julli si te gànnaaya. Ñële julli ba pare ñëw geeru gànnaaya. Dégguloo mu ne fal yaaxuzu nañu jël wala yaaxuzu nañu jël xidrahum seen ak fogoru wa aslihatum ak seen ak gànnaay pour lan bañ ñu bett leen. Wadda ngeeju na alladina gaa ya nga xam ne kafaru weddi nañu law taxfuluna aka neexoon ngeen sàggane seen gànnaay yi yéen ñëpp ngeen dem di julli ñu ñëw songule. Ñoom loolu lañ bëgg. Waaye loolu du ko tax a sotti. Da nga wax baax. Law taxfuluun aka neexoon ngeen sàggane seen arme yi rek ñu ñëw songu leen. An aslihatikum wa amtiatikum ak seen bagage yi, seen matériel yi ngeen yor. Fa yamiluuna ñu jeng alayhim ci seen kaw maylatan ak jeng waahidan bay benn. Moo ñu jekki-jekki rek ni xës ci seen kaw wax ja jeex. Ñoom lii la ñu bëgg. Waaye du am de. Ndax man xam naa seeni plan. Dégg nga? Suñu borom nag ne comme bu ngeen jullee ba pare nag, mën ngeen a teggi gànnaay yi bu fekkee dem nañu ba gànnaay yi diis mu taw teeg wala mu layeg wala bagage bi diis na daal te noon yi xaw nañu daal, boobaa mën ngeen ko sippi nag teg. Dégg nga wax bu baax. Ndeysaan wadda alladina kafaru dañuy wax ne yenent bi dafa dem benn xare ba saxaaba yi tegee seen gànnaay kenn ku ne di dallu. Dañuy teg asamaan si di cepp ceppal. Taw taw cepp ceppal yooyu. Kooku ñuy wax dégg nga maam Xawru sumnul xarb almuxaaribi ñëw fekk yeneen bi fa muy dalloo, fekk saaba yaa nga xaw a dànd tuuti. Ba ko saaba ya xawee dànd, yeneen bi fa muy dalloo ndekkee xaw na këf bët. Waa ji ñàkk lu moo def, ñëw fëgg Mustafa. Rasulullah téen ko xool ko. Mu ne kaa kii du yow, kii du man. Jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg daje de. Lu waaye waxoon na ca dellu. Tey kan moo la mën a teye ba du ma la rey fii? Yonent bi ne ko xanaa yàlla. Xam na kan mooy yàlla, moo tax mu ne ko yàlla. Jibril ñëw yëngal loxol waa ji muy lox. Ba ko yënd bi tontoo loolu, jaasi ji du Mustafa jël jaasi ji ne ko waaw, kan moo la mën a musal ci yow? Kan moo la mën a musal tey ci man? Mu ne ko xanaa yow. Mu ne ko kon baal naa la. Waa ji da ci la waxee ashhadu an laa ilaaha illallah. Lii xew na, waaye alquran dana ko tuddaat ci beneen saar bi ñu bëgg a jàngaat. Mooy wadda alladina kafaru law taxfuluun. Aywa. Wala junaaha déet bàkkaar aleykum di leen war. In kaana bu nekkee bikum ci yéen jullit ñi adan ay lor lor yoo xam ne min matari mi ngi bàyyeekoo ci taw. Taw bi dafa taw wala mu lay bagage yi xam nga day diis day tooy. Du ngeen ko mën a gàddu. Aw kuntum wala ngeen nekk sax mardaa di aji feebar. Maladie dugg leen. Amu leen bàkkaar. An tadau ngeen sippi mooy ngeen teg aslihatakum seen gànnaay yi. Tabaarakallaahu comme ni nga ko gisee. Ndax ñu mën daal bagage yi mën feex tuuti. A doo gis militaire bu ñu nekkee ci àll bi. Seen xeeti jumtuwaay yooyu ñeenu saag yi nga xam ne kenn xamul lu ñuy def ci saag yi lan la. Diis gan nag. Waaw, diis gan. Te lu muy diis diis rek daañu ko jéem a boot. Waaye su demee ba dal am, ngeen mën kaa sippi nag. Sunu borom ne wa xuzu jël leen xidrakum seen ak fogoru. Mooy waaj leen balaa ñu leen di bett. Inna allaha naka sama boroom aadda prépareel na lil kaafirina ñeel ñi nga xam ne dañu weddi seen boroom azaban ay duma muhiina yu leen di ñàkkal fayda fii ak fële ñu jëm. Yàlla ne fa ida qadaytum ndegam dem ngeen ba jeexal as-salaata julli ga, mooy julli ngeen ba julli gi jeex, ay ca fazkuru tudd leen allaha yàlla, mooy baaqiyaat saalihaat yi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha allahu akbar, na bëri. Qiyaaman mbir moom ngeen di way taxaw, dee leen ci boole tudd yàlla. Wa qu'udan ak su ngeen toogee, dee leen ci tudd yàlla. Wala junubikum ak mbir moom su ngeen tëddee, dee leen tudd yàlla. Kon daal tout le temps dee leen tudd yàlla. Lii la wax. Mu ne Fa ida manantum, su ngeen demee ba dal nag, mooy ba ngeen pare ci julli gii ngeen doon julli dee dem ba am sécurité, wóor na leen noonu yi dem na, léegi amatu leen lenn lu ngeen di tiit. Julli nag dee leen ko defee ci waxtu wax. Ndeysaan Seydul Haaji Malik fii la doon waxee ne ba muy jàngale bu waxtu julli ci xam see ba, bu waxtu julli jotee loo defoon bàyyi ko te dem julli ji. Mu teg ci ne ku waxtu julli jot ngir da ngay liggéeyal sa sëriñ wala patron bi nga seq ak ngay liggéeyal wala sa bopp ngay liggéeyal, waxtu julli jot nga lànk doo julli, yaa koy jaamu xërëm a yama. Mu wax la ne comme xeex li muy métti métti taxul yenent bi yàlla na ko bàyyil julli gi ba xeex bi paase, ba ngeen am temps ba am jot. Déedéet, xeex li muy métti métti dañ ne la da ngay boole xeex bi ak julli gi. Kon ma ngoog. Mu ne su ngeen demee ba dal ànd ak seen sago feex dal lool, fa aqimu, taxawal leen, joxe leen as-salaata julli ga ca nañu ko war a joxe yépp na ñëw. Xanaa doyoon na mu feddaliwaat def saaru nit naa na inna salaata wér na ne julli daal kaanat nekk na moom julli kitaaba nekk lu ñu farataal alal muminin. Julli dañu ko farataal ci jullit ñi, waaye non seulement yemuñ ci farataal gi, waaye mawquuta dañu ko utal ay heure, ne heure bii mooy muxtaar mi, mi ngi yem fii, heure bii mooy daruri bi, bu ngant amee heure bi mën nga cee julli. Waaye ndax ngant yi yooyu yettal sa bopp la? Déedéet, ngant yi mooy mu fekk la nga nekk di nelaw, wala nga fàtte, wala jigéen jiitatul, wala nga ñàkk ànd sa xel, wala nga xëm, yooyu la. Waaye seetaan Bayern nekk Chelsea moom loolu du ngant kat. Seetaan na dégg nga maam ëmal seen ak waa ji ci des, loolu du ngant kat. Ma ngoog mawquuta ak lu mën di doon rek, kon yooyu mooy ngant.
Fàtte. Fàtte.
Waaw, ak fàtte, waaw kay, ak fàtte.
Waaw, waa ji boo weddi woon loolu mënu nekk.
Kan ci fàtte ko?
Waaye dal na ko.
Waaye ah kay, ah dal na fi xumb comme ñu contre suñ julli jumaa jaag yi gën a xamul, yàlla na ko moom bu gën a mag sax la fàtte nelaw ba julli jumaa ji raw ko, waaye dootu ko defee de. Xumb bëggee tur coow de, bëgg na coow la gàtt loolu li yéemu bay comme moo daan menacé fii moom. Kon magoog, kon yooyu moom yàlla moom lu mu tëral rek su yow nga nangu, su la dalagul daal nangul la dalagul rek, waaye bul jàpp ne gars yi dañoo sàggan wala dañoo bëgg lu yomb, déedéet. Magoog aywa. Nee wala tahinu, bu leen ñàkk fayda yéen jullit ñi, fi ibtigaa'il qawmi, ci sàkku yéeféer yi fuñ nekk fekki leen fa. Ndax yéen su ngeen nekkee di métitlu ay blessure ak ay nangam nangam, ñoom it dañ koy métitlu, te yéen bëgg ngeen yàlla, ñoom nag àdduna rek la ñuy wut. Kon jaaduwul. Dégg nga bu baax a baax. Nee na in takunu, su ngeen nekkee yéen jullit ñi, taalamuuna di métitlu ay blessure yoo xam ne moo leen dal ci seen jëmm yi, fa innahum naka ñoom ñi gëmul yàlla, ya'lamuuna ña ngay métitlu ay gaañ-gaañ ak i jam-jam yoo xam ne kama ta'lamuuna, comme ñoom, comme ni ngeen koy métitloo yéen. Dégg nga bu baax a baax. Comme yéen ni ngeen koy métitloo, ñoom noonu lañ koy métitloo. Dégg nga? Te yéen wa tarjuuna sañ ngeen a yaakaar minallaahi bàyyi koo ci yàlla maa laa yarjuun bi, ndax yéen a ngi defal yàlla, defal gi ngeen defal yàlla tax na ngeen am yaakaar. Ñoom nag wax dëgg yàlla defaluñu yaakaar, amuñ dara lu ñuy yaakaar, defaluñu yàlla, amuñ dara lu ñuy yaakaar. Wa kaana musul dañ di ne allahu yàlla sama boroom alima di aji xam, waaye xakima di aji teg mbir fa mu yelloo. Aaya ji ñuy waaj wax nee ñu mi ngi wàccoon ci kooku ñuy wax Tuuma. Tuuma dafa sàccoon benn mbubbu koŋ. Ba mu sàccee mbubbu koŋ ba, ndege mbubbu koŋ bi ci boppam boromam mi ngi ci defaale sunguf. Maam góor def na ci caagri ci gàttal bu gën a yomb boobu. Tuuma nag ndege mbuus mi mi dugalaale ci mbubbu koŋ bi, yëgul ne mi ngay senn. Ndeke mi ngi ko téye, yëf yi rot te yëgu ko.
Mu def genn buum nii rek di rotaat. Te moom yëgul ne lim téye ngi senn comme xale boo yónni woon suukar, suukar si bënn suukar si senn te yëgu ko. Mu di jël jer benn kër yahud dénkaane ko fa. Ñamoom mbubu koŋ ma ba nu yewwoo topp tànk bi naan tànk baa ngi, tànk baa ngi, tànk baa ngi, tànk baa ngi ba dugg kii kër biir yahud bi. Ñu poñe yahud bi ne ko ca yoon tribunal. Munoo cee mucc de. Coow li yahud bi sàcc moo ko fii laa ko fekk dañ ko fi dugal, xaw ma ko ko fi dugal di yow coow li la kuur. Gars yi laate ko ci réseaux sociaux yi, coow li la kuur, partagé ko ne sàcc baa ngi, yahud baa ngi, mi ngi nii. Ba yenent bi comme yenent bi yor tribunal bi nag bëgg a àtte mbir mi pour bëgg dëgg loxol yahud bi. Alxuraan ne ba mu dagg rek sàcc bi wëri leen ko, tooma la moo ñëw def la mu def, mbokki tooma yi ne du ci dal. Taxaw geetarul ko, dégg nga maam, plaidel ko foofu yëpp ba yenent bi bëgg dagg loxol yahud bi, alxuraan ne du ci dal nag. Waaye gis nga tooma moom dafa mujj daw génn Màkka, xaw Madinatu Munawwara, mujj Màkka di sàcc foofu, yéeg ci miir far daanu dee murtad. Alhamdulilah rabbil alamin. Dégg nga bu baax. Loolu lay bëgg dugg. Kon sa mbokk nag bu tooñee wala mu nekk si naka su dul noona, suñ ko ci yóbboo ci yoon jëru ko. Alhamdulilah rabbil alamin. Way jëru nga koy layal. Suñu borom ne innaa nun yàlla anzalnaa wàccee nañu ilayka ci yow sallallahu alayhi wa sallam alkitaaba alquran, ñoo ko wàcce ci yow bil xaq. Da nga ko de, ñoo ko wàcce ci yow mu làmboo ak dëgg. Alquran ñoo ko wàcce li taxkuma pour na nga atte bayna naasi ci diggante nit ñi ci seeni problème yi ñu am ba indil la ko bi ma araaka Allah ci li la yàlla xamal, li la yàlla jàngal nga xam ko, sukkandikul ca loola atte ci problème nit ñi. Te nag wala takun bul nekk yow sallallahu alayhi wasallam wala yow jullit bi xasiiman di aji paleedeel layal lil qaa'iniin ñeel wurujkat yi. Koo xam ne dafa tooña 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 tooñ ba tooñar bi ñu yóbbu ci tribunal, a gars yi di ko layal ba génne ko ca mu wóor na dafa tooñ, ëpp na daganu. Te nga ne yow ab jullit la, mu wóor na yow li ngay lay ay fen kese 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 la, mu wóor la nga am ci dégg nga maam ilmul yaqin bu wér céng céng céng. Dama ne kenn gënu laa ñeme yàlla. Yow yenent bi nag gars yi bëggoon nañ la dugal ci kàmb googu, waaye attention, wastaghfirullaha, sàkkoo la jéggalu yàlla ci yittewoo gi nga yittewoon bëgg a àtteel kee, jox kee dëgg, xañ kee dëgg. Jéggalu ci yàlla nag. Inna allaha naka sama boroom kaana mësul dañ di ne gafuran rahima. Dégg nga ko baax. Wala tujaadil, bul dagga seen teeti, bul layalati, bul defaanalati anil ladina ci gaa yi nga xam ne yaxtaanuun dañuy wor anfusahum, ñu wor seen bopp ci mooy yàllaa ki tappale comme toomaa ki mbokkam. Ah, mooy tul musiba yooyu dugg dugg ci dugg. Na nga teey nag. Waaw, na nga teey. Kon nag wax naag procureur yi fii, wax naag dégg nga maam avocat yi fii, wax naag juge yi fii le, wax naag itam sëriñ yi nga xam ne seeni taalibe dañuy def njombe, ah ñu ñëw bàyyil kooku ci sama njaboot la bokk nangam nangam, te wóor na ne sa taalibe moo dóor kees gi. Ah, nga bëgg rek ñu lay ko noonu. Ah, la ma déggoon suñ bay Abdou di wax rek, sëriñ ba sàcc la, taalibe ba sàcc la. Te wóor na moo tooñ, loo koy layale? Jëru ko, bàyyil gaa yi teg ko ci yoon wala mu fay xaalis ba mu jeex. Waaw, na fay rek mu jeex. Jëru sax gaa yi di gën na fay rek mu jeex. Loolu nag moo fi ne. Moom daal mu ngoog alxuraan ngoog. Comme yeneen bi la yàlla wax lii. Kon yow sëriñ bi ma sama la de, yow ustaas bi ma sama la, yow ministre bi ma sama la, yow wam jeex. Inna allaha naka sama boroom laa yuhibbu du bëgg mukk man képp koo xam ne kaana nekk na xawaanaa di wurjaakoon asima nekk bakkaaru koon bu mag a mag a mag. Ñoom mbokki tooma yi yastaxfuuna dañuy nëbbu nit ñi, di nëbbu tooma ngir am kersa, ndax ñoom xam nañ ne tooma mooy sàcc bi. Min naa si di làqatu nit ñi pour bëgguñu gàcce gi dal ci seen kaw. Te wala yastaxfuuna duñu nëbbu mukk Minallaahi ci Yàlla mi leen di gis ànd ak moom, ànd ak ñoom. Woowu moom suñu borom maahum di ànd na ak ñoom. Is yu bayituuna jamono ba ñuy fanaanoo aka kootoo ko teg diil maa la yar daal loo xam ne de su ko gërëm minal xawli, ndax ñoom ñoo daje ci seen biir. Bañ waxee tooma ne dëgg-dëgg man maa ko sàcc. Ñu ne comme yaa ko sàcc nag, ah gàcce googu ci digg Madina duñ ko nangu. Nañ teg diil tuumaal waa ji, jiiri ko ci réseaux sociaux yi ak média yi, wax ji jeex. Dossier bi daal nañ ko plaidé ci réseaux sociaux yi comme li xew. Dossier yi léegi foofu lañ koy plaidé, yëf yi jeex. Gis nga parti bu ci nekk taxaw di wax. Dégg lii rek, li yàgg na fi. Wa kaana mësul leen di ne allahu yàlla muxiita di aji peeg bi maa yaamalu li ngeen di jëf yëpp, sama borom nee na dara umpuma ci, lépp laa xam.